Bokk itam ci gis-gisu Ubuntu ci wàllum koom-koom di économie, muy entreprise bi fa nekk, maanaam koom-koom bi fa nekk wala économie wala liggéey bi nga xam moo nekk ci dëkk ba, li muy produire wala li muy meññ wala li muy liggéey, da koy tàmbalee jaay wala tàmbalee yaatal ca gox bi nga xam ne fa la samp. Maanaam waratuñoo gis benn entreprise samp ci dëkk, maanaam mu samp ci benn gox, li muy liggéey yëpp wala li muy defar yëpp, moo xam ci produit bu mu mënti doon, da koy jël di ko jaay bitim réew wala di favoriser doxandéem yi wala ñi nga xam ne dëkk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Mais nag gox ba mu samp ñoom, qualité produit bi, qualité bi nga xam ne daf ko soxla sax wala ñoom dañ ko soxla war koo dundee sax, yenn saa yi duñ ci jot. Day doon loo xam ne entreprise dañ koy produire ba noppi génnee ko réew mi. Bu ñu dellu woon ci concept wala gis-gisu Ubuntu, entreprise bi lépp li nga xam ne daf ko produit wala daf ko defar ci dëkk boobu noonu, ci gox boobu nga xam ne fa la sampu, te waa dëkk ba lay tàmbalee jaay ci li nga xam ne qualité bi nga xam ne moo ngi koy defar ca njëlbeen nga ci njëg lu yomb, bala mu koy génnee di ko yóbbu beneen gox wala mu koy yóbbu beneen réew. Wala wolof di wax: bala ngaa laax di jaay, laax lekk. Bala ngaa laax di yóbbu bitim réew di exporter, na nga laax ngir waa dëkk ba ba noppi, ngir nga satisfaire seen besoin ba noppi balaa nga koy génne réew mi. Bala ngay mën a jaay suukar bitim réew, nga jaay suukar waa dëkk ba ci njëg bu yomb. Loolu moom mooy gis-gisu Ubuntu. Am na fi ñi koy def nag, am na si ñoo xam ne nag tënkuwuñu ci doxalin boobu, ndax ñu bari Ubuntu nekkul ci seen bopp. Loolu nag bu duggee ci sa bopp nag, da ngay génne ci sa bopp lépp li nga xam day jógee ci bopp sa bopp, maanaam individualisme wala mbirum capitalisme. Nit ki nan lay xoolee, ni muy def ba am profit, ni muy def ba am alal ci yeneen nit ñi nga xam ne day joggi seen kaw ngir am li mu bëgg a am. Loolu Ubuntu da koy dàq. Te bus ko sampoon ca njëlbéen ga ci suñu daara yi, suñu école yi, xam ngeen la fa nekk, yéen ma gën a xam la fa nekk. Daara yi moom saa da ngay waaru sax. Waaye bu ñu dugaloon ci bopp xale yi, ci bopp dongo yi Ubuntu, gis-gisu Ubuntu, lu bare bare mënees na koo saafara te mënees naa tënk ci suñu doxalin réew, ci suñu mboolaay, maanaam ci suñu société, suñu koom-koom. Ubuntu boobu noonu mën naa jëmale kanam ci suñu réew bi te mën naa boole réew yi Afrique.